Waaw, man day dafa amoon lu ma mett woon lool lool ba ci kanamu suñ borom ma bëggoon kaa jàll.
Waaw, mu di?
Policiers yi Caaroy ñoo rey sama benn mag.
Yow?
Man mii di wax ak yéen nii. Tey jii suba lañ koy dajal.
Loolu kañ? Loolu kañ la?
Loolu mi ngi am bërki démb. Bërki démb la am.
Ba waaw.
Biñ ne suba la màggal màggalu Tuuba ci la gaañu.
Màggal gi.
Mais dimanche bële weesu, wax ma dimanche bi weesu nii, dimanche bële, semaine bële weesu avant màggal gi. Ci la loolu am. Bañ dóor ko ba tamm dox gi, ñu yóbbu ko CTO, fa la mujj dee décédé. Léegi ñu indi ko Touba.
Naka la problème bi demee ba ñu ko kii noonu?
Maanaam moom Allo Dakar la yoroon.
Allo Dakar, ok.
Allo Dakar, mi ngi tudd Abdou Diop.
Abdou Diop.
Croisement Cambérène la daan liggéeyee. Boo demee croisement Cambérène, foo taxaw ne Abdou Diop, ñu ne la xam nañ ko.
Ok. Waaw. Ok.
Parce que depuis daanaka xanaa mën naa ne 10 ans wala lu teg ma ngi fay liggéey. Diggante Touba ak Dakar la daan daw. Mais temps tabaski bi dafa jaayoon otoom. Yaa ngi dégg, mu amoon ay xam naa yu mu doon lijjanti. Léegi mu ne xaaral ma jënd moto durant bi may toog ak yooyu. Mu jënd moto bi mu ko jëndee matul 15 jours, maanaam matul 15 fan affaire bi am. Ba xam sax mën na une semaine. Léegi nag dafa am bagage yu mu doon livré, yoo xam ne bagage yi nga xam ne yenn yi dafa waroon a dem Maroc su ma juumul. Mu jaar ci route boobu la jaar côté Thiaroye.
Ok.
Bi mu fa jaaree, policier arrêté ko, mu ngi yor Jakarta bees tax, ñu laaj ko papier yi, papier moto bi mu jox leen, ñu laaj ko permis mu jox leen, mu wax assurance, mu leen amu dagguma assurance. Ñu ne ko léegi da ngay fay 6 000, da ngay ñuy jox 6 000 wala moto bi du dem. Mu leen man instant bi yoruma 6 000, mënu ma leen a jox 6 000. Abdou Diop dafa naqari dara. Abdou Diop boo ko bëggee benn mu wan la boppam. Yaa ngi comprendre ba? Léegi nag ñu jàppante foofu, dagader bi nag da koy mën a dugal ci biir oto bi, yóbbu gendarmerie. Mu ne moom du ngeen ma mën a te. Ñu xëccoo foofu, xëccoo foofu, Abdou Diop wàcc moto bi, beneen policier bi ñëw.
Ok.
Niñ jàppee Abdou Diop, dañ kaa mbugal, dañ kaa barki alxuraani karim, dañ kaa mbugal laa la wax, mbugal laa la wax, mbugal. Maanaam dañ kaa dóor ba dox gi. Man keroog biñ ne ma Abdou Diop ñoom ñëw nañ, parce que man fekk naa ko hôpital bi sama yaay woowee, parce que maa ngi woon Thiès, mu woo ma na ma Abdou Diop dafa def soog. Ci laa jël oto dem Dakar, dem CTO, direct CTO. Ay côté 19 heures laa ko gis, parce que damaa ñëw ñu ne ma mënoo dugg fii, parce que boo ay maa ngi fa yegg si daanaka ay 14 heures, 15 heures yooyu.
Ok.
Ñu ne ma mënoo dugg fii ak 18 heures jotul nga mën a gis malade bi. 18 heures ma taxaw ba 18 heures, man ak sama ñaari mag, ba 18 heures ci la ñuy doog a dugg. Bi ñu duggee 19 heures sax laa ko gis, parce que ci salle bi mu nekkoon dafa am malade yoo xam dañoo sonnoon.
Ok.
19 heures laa ko gis. Bi ma ñëwee maa ngi ko fekk ñu takk ko benn prothèse ci dox bi. Maa ngi fekk côté droite bi mu am dagg-dagg, mais moo mënuma kaa laaj parce que wax ji dafa suufee, mënul wax bu baax.
Oh.
Léegi sama mag yi yëpp daa koy gis, commencé jooy foofu ba pare, man jéem taxaw ci frontière bi. Mais ci deuxième jour bi laa koy doog a gisaat, parce que mais non, même ci jour bi am na benn nijaay bu ñëw doon ko seet si. Man ak moom ñoo ànd, maa leen yóbbu ba ci salle, parce que boobu sax fekk ne visite bi jeex na, mais damaa wax ak gardien, ma ne ko dimbali ma rek, parce que ñii fi ñu jógee dafa sori, te pour ñu ñëwaat suba day xaw a metti, dimbali ma rek mu dem mu gis leen rek.
Ok. Day compliqué.
Après mu kii mënuma garaaw, léegi xaaral may ma fii ak 5 minutes, parce que dafa am ku sonn ko fi ne, te fi mu ne visite bi jeex na. Ma ne ko d'accord. Fa lañ taxaw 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 ba grand bi moo ma woo na ma ñëwal indi leen. Ma ñëw dugg, mu ne ma xam nga salle bi? Ma ne ko xam naa ko. Mu ne ma demal àndal ak ñoom. Ma dem ba après mu gisee waxtaan nag sax nijaayam, mu ne ko après mu gis ko na ko maa ngi lay masu affaire yooyu noonu. Biñ génnee man ma des, ma ne ko Abdou, affaire yi nan la demee? Mu ne ma non, moom li ma expliqué ko quoi, mu ne ma niñ ma jàppee moo baaxul, ni ñu doon dooma dugal ci oto bi, sama bopp bi dal ci kii bi, ci weñ bi, ci la dox gi dam moom.
Oh.
Ma ne ko ah, ma ne ko baax na.
Oh.
Léegi nag ñoom policiers yooyu ñooñu ñëw nañ ci biir hôpital bi di ko seet si, parce que ñoo jëloon Abdou Diop en charge, parce que ñun dañ leen suñ dërëm du ci dem. Biñ wootee biñ, parce que biñ Abdou Diop bi mu ñëwee CTO nanguwuñ ko woon a jël. Commissaire bi moo wootee foofu, ñu ne ko fii cas urgence yi dafa bari, moo woo juge bu caar bu géejawaay bi. Juge bu wootee foofu wax ak directeur bi, xëy na ndax ñoom ci état bi la ñuy liggéey nangam nangam. Léegi nag ñu ne d'accord, léegi ñu ne 200 000 la ñuy joxe pour ñu jël malade bi. Ñoom policiers yi ñoo fay loolu, ñoo fay lal bi pour ñu jël Abdou Diop, ñu wutal ko lal. Kañ la fa ñëw? Dimanche, lundi, mardi, mercredi, kenn laalu, kenn opéré wu ko. Xaw ma nag lan moo teewoon opéré, parce que bi mu ñëwee Ahmed bi nekkoon ak moom, Ahmed moom daanaka mën naa ne tey moo suñ mag, parce que Abdou Diop moo nekkoon sama taawu papa te moo doon suñ lépp.
Abdou Diop Ahmed moo ne ma dafa docteur bi dafa na leen mën nañ kaa scanner, mais mën nañ kaa rajo, mais du wóor quoi, du efficace, mën naa am ay kii, ay retard ak yooyu, mais am na benn produit boo xam ne 35 000 lay jar. Léegi bu ngeen ko jëndee, boobu sax ci tàng-tàng, mu ne bu ngeen ko jëndee, bu ñëwee dañ koy pikiir ci yaram bi, mu tas ci yax yi, ñu mën a xam exactement maanaam gaañu gaañu yi lan la, fan la ne. Léegi ñu dem jënd ko, Ahmed ñëw jënd ko, ñu def ko, biñ ko analyse ba mu génn, ñu confirmer ne dox gi moo damm. Léegi ñu war kaa opérer, kenn opéré wu ko, nekk dafa une semaine. Keroog biñ ne ginnaaw suba la màggul Tuubaa lañ ko waroon opéré, mais yéegal nañ bagage yeeg yëpp, mais mujj gi docteur yi dañ ne kii li muy génnee ci nooy dafa ndaw, instant bi mënuñu ko opéré. Bañ xëyee suba ci lendemain bi, ci fajar gi la dal la gaañu.
Oh.
Te ñoom policiers yi, ñoom ñoo faat suñu mag. Def nañ autopsie nag, néew bi génnul hôpital, parce que ñoom dañoo bëggoon ñu def falaa falaa nii, génn nii, génn jox ñu suñu néew ñu dem. Ñu def loolu. Def nañ autopsie bi, xawma ko mën nag exactement autopsie bi lan la génnee, xawma ko mën nag ba xam ban xeetu ray lañ ko rey, mais l'essentiel la man bi mu ñëw Touba, Abdou Diop bi mu ñëw Touba ci biñ ne suba la màggal, non, biñ ne waaw, biñ ne suba la màggal, parce que ginnaaw suba la ma ci bañ màggale ba suba lañ ko denc.
Jërëjëf.
Démb lañ ko denc.
Ok.
Suba lañ koy saraxal. Biñ ñëwee man bañ wàccee ko ba teg ko ci biir, bañ wàccee ko ci biir margo bi, bañ génnee ko ci kees ba teg ko ci jaagi, paa bi daane ci jaagi ji lay fanaan bu suba. Mooy leen dindil leen ma ko, ma barki alquranil karim, billahi wallahi taalaahi, loosu loo côté ndeyjoor bi ci dox bi dara ji comme loo rendi nit.
Oh.
Maa ngi ak photo yi.
C'est compliqué ça.
Dara biñ ko muuree woon. Mi ngi fii ci biir kër gi, maa ngi photo yi, photo naa dara beeg yëpp dara, parce que man loolu sax gisuma ko woon, xaw ma nag ba xam dañ ma ko doon nëbb, xaw ma dagg-dagg bu gisuma ko woon. Mais man sama loxo bi ma dugalee di wëlbati, parce que dox gi dafa tàmm dox, boo ko bàyyee day wengaat. Ma wëlbati ko fi ma dugaloon sama loxo doon téye dox gi pour xool ko. Bi ma génnee laa jël ab kii nu mu tuddati, Anta Diop sama mag, man ak moom ñoo fa nekkandoo woon, Touba lay sëy.
Ok.
Anta Diop loxo mi dafa takk ripp deret te opéré wuñ ko. Kon deret jooju noonu lu tax mu génn kan ñoom ci blessure biñ ko blessé ba tax mu dee, ñoom policiers yi ñoom ñoo ko def. Léegi nag lenn rek laa bëgg ñëpp xam ko, Sénégal ci jëmmi boppam nañ bàyyi jaay doole. Ñoom tëni yiñ sol ñun ñoo leen ko solal, fo li ñu fayeeku ñun ñoo leen koy fay. Doole Yàllaa ko yor, nañu bàyyi tey ñàkk nañ xoolal moo ci fi njaboot gu ndaw, barke Serigne Touba, te ñun suñ papa bi mu gaañoo yàggul, moo ci fi njaboot gu ndaw ñu amoon ci moom yaakaar, mu nekkoon soldaaru Serigne Touba doon liggéeyal ci biir kër Abdou Karim, parce que jawriñ la fa woon. Démb man mbooloo mi sax xaw ma woon ni mu toll, mais après laa dégg wax ñu naan xanaa kii ab sëriñ moo fi moom la ñuy denc ak nangu nangu. Sëñ Karim man ba affaire yi fee bi mu amee ci biir hôpital bi, sëñ Karim woote na fa, joxe na fa xaalis pour ñu opérer ko, parce que boobu ñoom xaw ma woon ban tardement la amoon ci seen biir nangam nangam, xaw ma woon. Mais sëñ Karim daal man sëñ Xaadim laa jokkool.
Ok.
Mu ne ma sëñ Karim am na jot nañ xëy bi ba joxe nañ ko. Waaye nag far bañ xëyee suba ñu woo ma, ma ñëw na ko sëñ bi noppalu, kii noppalu na, Abdou Diop noppalu na. Mais sëñ Karim woote na fa, yaay pu itam woote na fa, yaay Mbàkke, ñëpp taxaw moom am na ko. Bu fekkoon ne xaalis rek ay tax mu wér, dina wér.
Incha allah.
Mais ñun li ñu metti, ñun li ñu metti ci jëmmi boppam mooy anam bi mu amee. Li kulli shay'in sababun, lépp loo gis ci àdduna am na sabab. Am na sabab, mais sabab bi moo rafetul, parce que 6000 francs nga jël bakkanu nit, loolu dafa ñaaw. 6000 francs nga lor aw askan, loolu dafa ñaaw. Fii ñëpp ko mettul, waa Louga ñëpp ko metti, ñëpp am lu leen metti. Ñu ne leen lañ bëgg justice mu def liggéeyam. Ñi nga xam ne ñoo jël bakkanam ci anam bii nga xam ne yow amoo droit nit jox la 6000, dañ ne loi bi dafa ne la bu fekkee ne kii dafa yor papier yi matu wala lu mënti doon bindal ko, mais yow amoo droit laal xaalis. Xoolal Europe, looy dof doflu ba policier arrêté la nga naan da nga koy jéem a corrompre, am nga problème, parce que da lay laaj na la yow li nga may jox man ma ba xam man maa la ko ñaan, am nga problème. Xaalis bi ngay joxe rek fi mu ne dañ ne, mais policier yi fi mu ne da ngay dem sax maanaam di xool benn xoos-xoos sax ñu ne la waaw faaw nga joxe 1000 francs wala 2000 nga lemal leen ko ci permis bi jox leen ko ñu. Mais loolu mooy xiswa, loolu mooy corrompre, loolu xaalis boobu du baax mukk te seeni mujj de ñaaw. 6000 francs ñu lor ñu.
Jërëjëf, jërëjëf.